Ne sax Yàlla xam na ko.
Parce
Des fois ma laal, des fois nga gis gars yi di ko wax lamb lamb kay Modou Lo Sa Thiès.
Waaw.
Dama cee décortiquer lu doy waar, réseaux sociaux yi toj jubóo tubaab yi sax woo nañ ma.
Waaw.
Ma décortiquer loo xam ne barke Sëñ Tuubaa, gaa ñi naan man xamul Papa Gueye ndekete yéen man yéen di ngeen a neex. Ah, loolu ñu naan tàng day maa ngi koy tàmbalee.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi ak seetaan bi. Am nañu mbégte ak bànneex comme naka nañ leen koy waxee saa su ne, dellu si waat ak yéen ci seen plateau Kër Mati Carter. Kër Mati Carter nag, yéen a ngi koy seetaan en direct sur YouTube, di ñu suivre ci bataaxal, di ñu suivre sur Facebook, statut Instagram yi nga xam ne que ne ñu ngi ñuy seetaan, ak WhatsApp yi, ak fépp foo xam ne que ne rek jàpp leen ni réseau la. Donc ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, jëlati ndabal nuyoo wasaare ci biir àdduna ak li ko wër, sargal bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan biir réew ak bitim réew, rawatina ñi nga xam ne que ni ñu ngi Sénégal. Xel yépp nag jamono ji fa la nekk, ndax ku nekk xam ne ni dañoo dëgmal li nga xam ne moom moo di tabaski, waaye suba nekk bis boo xam ne que ni benn bis rek la ci bis yi. Ci kanam tuuti nag dinañ ci ñëw, waaye li may wax chaque jour, plateau bi saa yu ma ko tegee du ma ci wéet benn yoon, ndax nag dinaa am kenn koo xam ne que ni ku may waxtaanal lay doon. Ki may waxtaanal nag chaque jour, askan bi ñoo koy demandé. Moom nag ki ñu demandé tey, c'est à la demande générale, moo tax ma dajal ko ci biir dëkk, dalal ko ci biir plateau bi. Daf may neex. Papa Gaye wala Papa Guèye wala Pape mu Sonko wala man Pape na naka laa ko mën a tuddee. Maa ngi lay nuyu naaru.
Ziar naa la, soxna Mati.
Maa ngi lay delloo ziar.
Sa auditeurs yi. Balaa dara damay siyaar, di jiital nuyu bi ak siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Muntaxa Bachir, ñu ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam.
Di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Ba naal yi mu fas yéene naalal maamam Sëñ Tuubaa, mu yeggale ko ci sagoom.
Amiin.
Di siyaar it sama sëriñ Sëñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëñ Fallu.
Macha Allah.
Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin.
Di siyaar it waa Tiwaawoon, ne ma ko yàgg di waxee sama live yi. Di leen siyaar, di siyaar waa Tiwaawoon, di siyaar waa Kaolack, waa Medina Baye, waa Léona Niassène, di siyaar waa Canaba, di siyaar Daaka gi, di siyaar sax ba siyaar suñu mbokk catholique yi, ndax it wax dëgg Yàlla Sénégal
Tey ñu ngi ci bis bu am solo tey jii ci Pentecôte bi.
Waaw, gis nga loolu. Kon Sénégal moom wax dëgg Yàlla, catholique yi, jullit yi, wax dëgg Yàlla dañoo dëkk dëkkin bu rafet boo xamante ni si benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dialogue islamo-chrétien.
Dialogue islamo-chrétien. Moo tax nag kon ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di la di siyaar nag sa auditeurs yi ak sa auditrices yi. Di leen xamal ni daal, waaw, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay yow it. Yow it nekk ku baax mati, wax dëgg Yàlla. Di la nuyu, di la siyaar, di la xamal daal. Bisimilah, ñu ngi teewlu jotaay bi daal. Di fas yéene daal loo ñu laaj rek, incha Allah, ñu fas yéene ko tontu ci xel mu sell.
Dëgg la.
Incha Allah.
Aywa, ñu fas yéene koo door ak bisimilah, fas yéene ko eggaleeg alhamdulilah, comme ni mu ko waxee. Door ak li nga xam ne émission moom moo di xew-xew. Xew-xew nag du dara lu dul Jomaay dàq na Ousmane Sonko. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, loolu day ni ma ko jàngatee mooy wax dëgg Yàlla bett nañu ñun ñëpp, bett nañu bari.
Lan la fekk ngay def?
Waaw, boobu dem naa mu ma fekk may nelaw. Te man damaa yeewu lu jiitu loolu. Ku bokk APR moom mu njëkk a woo. Yàlla mitim xam na loolu. Moom mu njëkk a woo ne ma Jomaay dañ koy dàq tey, dégg nga, astafurlaa, Sonko dañ koy dàq tey. Man ko bisimilah jàmm. Sonko nu ko war a dàqee?
Nu mu def?
Ma dañ koy dàq tey incha Allah. Ma ne ko ah, baax na. Ba boobu sax information yi wàccagul. Waaye ma toogub diir, gis information yi daw, Sonko ne je vais dormir au cité Kër Góor gi. Xaw ma avec le cœur. Xaw ma.
Maa ngi dem cité Kër Góor gi nalaw ci jàmm ak salaam, alhamdulilah, waaw.
Loolu da la wax. Ma ne ah, kon de wax dëgg Yàlla lay jot jot na gannaaw dee. Wax dëgg Yàlla sama yaakaar tas na.
Aujourd'hui je vais passer la nuit à cité Kër Góor gi. Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah. Ah, man it wax dëgg Yàlla day instant boobu moom dama waroon gontu, waaye sama xol moom wax dëgg Yàlla yëg naa loo xam ne moom naqari na ma lool. Wax dëgg Yàlla. Lu ma naqare noonu moom amut, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaye nag comme wax dëgg Yàlla ñu dellu santaat Yàlla, xam ni wax dëgg Yàlla ànd goo gis day tas.
Dëgg la.
Ndaje moo gisee day tas.
Day tas.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que ndaje boobu, comme ni ngeen koy faral di waxee, Adji Gana Diop keroog bañ ko waxee koo dee tilital, dafa ne xanaa ki ma bëgg ma bëgg ko.
Dëgg la.
Ñu lim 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 ba egg si ci ki mu bëgg, may leen kookoo jaral liital. Keroog bi ñu taxawee ne dañu soxla koo xam ne que ni dafay mën a remplacer Ousmane Sonko, yaakaar naa ni y avait pas mal de personnes yoo xam ne que ni mënoon nañoo taxaw tey place bi nga xam ni moom lañ jox Jomaay. Mais Ousmane moo taxaw xool nit ñi ni ñu baree, mu joxoñ baaraam ne man kii laa bëgg, parce que Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Dama bëgg a xam en première lan moo dindi Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay ba pare.
Waa, li ko dindi lenn la, ndax Jomaay dañoo ànd ak moom ci ngor. Sonko ku mu àndal ci ngor la ànd ak yow. Mooy jëmm joo xamante ni si wax dëgg Yàlla du lijjanti, du lañ bët. Moom day ànd ak yow rek te Yàlla rek tax. Noonu la àndee woon Barthélémy Dias ba xëy ànd ak moom ba ci élection mairie yi mu jox ko ko. Kon bu xam bu Barthélémy Dias
Waaye bi mu ko joxee Barthélémy it fexe na waat ba nangu ko nag.
Waaw, parce que xam nga lu tax loolu nanguwu ko, ndax droit moo def loolu. Barth li ko xañ mairie bi jugewul ci Pastef, jugewul ci Sonko.
Ma ne Loxo Ousmane a ngi ci de.
Non, loolu ci Macky Sall la jóge. Yëf yi ci Macky Sall la départ.
Déedéet, non, bii moom bugguma ku ci bii moom bugguma ko ci tudd Macky, parce que Sonko moo taxawoon ne lii Macky Sall bëgg a def ci mairie bu Dakar bii, duñu ko nangu, tey duñu ko def.
dafa fekk ni
Barthélémy temps yooyu ay doomu ndey lañu woon. Comme nii mu nekkee woon doomu ndey ak ki nga xam ne moo di Jomaay. Alors sama doomu ndey, sama doomu ndey, ñu jékki-jékki gis, xam nga, ay xaw ma lan buy taxaw ci balcon, muus muy taxaw ci balcon, xaw ma ginaar buy taxaw ci balcon. Jékki-jékki daal di gis borom Dakar. Man borom Dakar nekk naa Dakar ba ni ma fa jógee xaw ma Abbas. Donc man su ma jékki-jékki xëy dégg ñu naan Abbas borom Dakar, ça me fait rire parce que xaw ma exactement qui est Abbas. Alors ñu jël Abbas remplacé ko ak Barthélémy Dias, moo tax mairie bu Dakar buzz ba mu amoon amatu ko léegi.
Waa, xam nga Sonko moomul droit bi, moomul texte yi, moomul règle yi.
Ah, waaye nag
Barthélémy Dias texte moo ko fa tegoon ak règle ak droit.
Doole ngeen ko jaay de.
Non, jaay ñu ko doole. Ndax lépp amul benn, amul koo xamante daa jàng droit ci Sénégal koo xamante ni dañu Barthélémy Dias fa mu nekk waru faa jóge. Amul benn ku jàng droit ci réew mi ku ko kii, ndax la preuve dem na jaar na ci recours yi mu war a jaar yëpp, waaye teewul dañ koo daan. Kon nga war a xam ne droit moo ko daan. Kon yëf yi du Sonko. Wax dëgg Yàlla droit ma ko fa tegoon, droit moom moo ko fa fekk génnewaat ko. Noonu la cas bi demee. Wax dëgg Yàlla mu ñëwaat nag ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mooy ni Sonko dafa ànd ak Bassirou ci ngor. Wax dëgg Yàlla xool ñëpp mu nekk élément yu bari yu taxawoon, Sonko daan leen votel leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bul fàtte président bi.
Waaw, président Mën naa, waaw, mën naa ko nangu ba, waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi ci jéggalu ci sàllalu gi ma koy sàllalu.
C'est un président.
Wax dëgg Yàlla, mu taxaw ne voté leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu wër dëkk bi daan campagnal ko. Ñu génne suñu déem ak suñu daqaar. Gone yu ndaw yeeg paa yeeg maire, jaaykatu gerte caaf yi, menuisier aluminium, soudeur métallique, ku ne génne li nga yor. Ñu daal di koy dajale, yaa ngi dégg, fayal ko caution. Ba noppi génn defal ko campagne boo xam ne mari day MC. Boobu man fii la ma fekk. Waaye dégg mbedd 116 yi di nuyu wax dëgg Yàlla.
Waaw, ci lañ la ràññee sax.
Waaw. Ma dugg ci mbedd 116 yor sama këyit. Ca Mafal laa jëlee woon këyit yi. Di parrainer, di parrainer, di wër di parrainer. Mujj gi ma bàyyi koog Matar mi ne leen képp ko Matar ku képp koo xam da ngaa bëgg parrainer, fekkoo ma fi, demal ci Matar, boo ñëwee mu parrainer la. Loolu yëpp ñu di ko daj, te yow xam nga dëkk bi temps amu fi.
Dëgg la.
Heure lañ lay fay. Nga wàcc liggéey ba noppi, xëy ñëw gont ci parrainage. Loolu yëpp nga def ko, sacrifice yooyu yëpp nga jóg def ko. Xëy bis Diomaye Diakhar Faye war la. Wax dëgg Yàlla, sax na noo taxawee ni ñu taxawee suñu diggante.
Mais wor amu fi.
Waaw.
Xam nga aussi bu leen fàtte que ni Ousmane dañu ko nommé jax, dëgg la, c'est vrai, moom moo taxaw ne comme moom mënut a nekk candidat, nañu ko def ki nga xam ne que ni moom moo di le président Diomaye. Alors ñu def ko le président Diomaye, mu dem, moom moo taxaw prêter serment, moom moo taxaw waat, moom la ñu jox li nga xam ne moom moo di institution, moom moo nekk le président de tous les Sénégalais. Mais aussi président dañu koy wekk, te gis nañ Sénégalais yëpp ànd nañ d'accord que ni Ousmane Sonko joxul cër bi mu war a jox ki nga xam ne que ni moom moo di, est-ce que nangul na ko sax nekk gi mu nekk le président? Parce que Ousmane dafa mel ni que ni moom moo nekkoon président.
Waa, xam nga boo ne nangulu ko, man daf may xaw a jaaxal, ndax xam nga lu tax? Koo xamante ni si Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa dem ci ay mbokkam di leen laaj mairie Ndiaganiao, mbokk yi wóoluñ ko, joxuñu ko mairie ba. Sonko, waaw, joxuñu ko mairie ba, jaaykatu radi lañ ko jox ak ndox. Moo ko fa gañe, ku jigéen moo ko fa gañe, te ay ndox lay jaay ak radi. Waa dëkk ba mu dëkk wóolu wuñ ko, joxuñu ko
Waaw, boobu Yàlla noppeegul woon ci moom.
Yàlla noppi na ci moom, waa dëkk ba ko wóolu wóolu boobu ñun xamuñu ko, Sonko xamul Bassirou, ndax ngor la ànd ak moom.
Non, waxtaan nañ ci kaso bi ñoom ñaar ba déggoo.
Ma ni dëkk ba mu dëkk nga xam ne ñoo yor Bassirou ba mu toll ni mu toll, ñoom xam nañ ko Bassirou, xamoon nañu suñ ko ko joxoon li mu def Sonko la leen def. Waaye nag wax dëgg Yàlla joxuñu ko ko. Sonko nag moom ku mu ànd ci ngor la ànd ak yow, xëy na ko kaay, comme joxuñu la mairie ba, maa lay jox réew mi. Gis nga ko ni mu demee. Waaye bu fekkoon ni Sonko daa xam la waa mbokki Bassirou xam ba joxuñu ko mairie bi, su ko xamoon du ko jox présidentielle bi. Wax dëgg Yàlla, nga ñëwati nga ni wegu ko. Wax dëgg Yàlla, koo xamante si daa taxaw campagnal ko ni mu ko campagne, ñu génn ci kaso bi, mu ne ko jaaral gauche, ma jaar droite. Ñu ànd sillonné Sénégal, def li nu def, génne suñuy déem ak suñu Dakar, voté ko. Yaa ngi dégg, ba noppi mu fal ko. Wax dëgg Yàlla, moom it mu jël Sonko def ko premier ministre. Te Sonko fu mu dem danaan ci ndigalu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ndigalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mosuma gis fu mu génne daan ni sama ndigal, mbaa mu génne ne man maa ji maa yónni sama bopp. Lu muy wax ne day sagal Bassirou. Yaa ngi dégg, daan ni ci ndigalu Bassirou Diomaye Diakhar, kon sagal mënta weesu loolu. Wax dëgg Yàlla, te xam naa ne li mu ko joxe ay waajuram mënuñu ko koo jox, li mu ko jox ay mbokkam mënuñu koo jox. Kon kooku moom boo nee wegu ko daf may xaw a jaaxal ndax.
Waaw, mais bale bi mu ko balee tey nag, Ousmane moo ko joxoon ne ko ku tilimal génneel.
Waaw, jaadu na. Waaw, da koo jox bale gi. Paa ba ca Ziguinchor dañoo def campagne ba ñëw Ziguinchor. Sonko ñëw jël ay micro ci biir mbokkam ni leen kii sama rakk la, dama bëgg ngeen jàppale ko. Fi ngeen ma teg ngeen teg ko fa. Voté leen ko, ngeen falal ma ko. Waa dëkk bépp génn, yaa ngi dégg, def mobilisation bu rëy boo xam ne am benn paa boo xam ne ndeysaan góor gu baax. Yëkkati ab bale jox ko. Ne ko baleel kulunaay ñu génn. Léegi nag Basiru Non, kulunaay lay bale, ñu dañu ko génn Basir baleel kulunaay ñu génn.
Basiru bale na ko.
Basiru nag moom day bale kulunaay ñu dugg, mu ne bale ñun ña àndoon moom génn. Sonko ma nga xam moo ko ji teraanga, yóbbu ko ba dëkkam, ñu jox ko bale ga, moom la njëkk a bale ca bale ga. Kon nag wax dëgg Yàlla, man kooku boo nee ma wax dëgg Yàlla, moom kay moo jiwul Sonko teraanga, waaye wax sug Yàlla Sonko.
Nga ne bale bi pour ñen la woon?
Pour kulunaay, ne leen bale leen ñu génn. Moom muy bale kulunaay ñuy dugg, mu ni bale ñu génn. Ndax yow bale kulunaay ñu dugg weesuwut Félix Antoine Diome mi nga xamante ni si 2000 kii ba ñuy rey gone ya moo nekkoon ministre de l'intérieur, tey ji nga attan na ko dalal ci palais bi. Wax dëgg Yàlla, moom li may wax gars yi naan Bassirou koo doon. Wax dëgg Yàlla, ah waaw.
Dama bëgg.
Waaw, nan waxante dëgg. Moom kay fi mu ne bale ga moom def na ca liggéeyam, moom bale lañ ko wax, baleel mu génn, kuluna yi mu génn, moom mu leen ni bale ñuy dugg.
Mais ki mu bale di kuluna.
Dani ñun lay falak ñuy génn, mu ni falak ñu muy falak kuluna yi ñuy dugg. Ah, xoolal li ma la wax rek, wax dëgg Yàlla, lii de man xamul lu mu doon.
D'accord, bale kuluna yi.
Ñu génn.
Mu bale ba bale waale ci premier ministre.
Waaw kay, noonu la.
Kon da ko boole ci kuluna yi wala?
Ah waaw, parce que xamul ndax moom li may wax démb, ndax dama ni Bassirou daa ànd ak yonent bi, Sonko mooy yonent bi, dàq saxaaba, dàq yéefari ba nu génn, ba noppi yonent bi toog di ko nekk, mu àndaat ak yéefari ca gannaaw ñu dàq yonent bi. Lii de la Bassirou def. Man nag mosuma gis lu mel nii. Barke Sëñ Tuubaa, ba ànd ak yonent bi Xeex yéefari ba tëbal yéefari, yéefari génn bu mag ba nga xam mooy Macky Sall dem ba Makka toog fa, dégg nga, Maroc toog fa, moom wëlbatiku daal àndaat ak yéefari fas yéene ñëw dàq yonent bi. Waaye ndokk nag saxaaba yi taxaw, mooy patriote yi, ne ko du ci dal. Yaa ngi dégg, gunge yonent bi, gunge ku sell ko ba ci biir këram, ne ko toogal fi ba kenn laal la.
D'accord, toogal ba kenn laal la.
Waaw.
Alors ba tey yéen a ngi Kër Maty Carter, daw leen ngeen gën a abonné ci chaîne bi, parce que nag chaîne bi, Papa Gueye mi dina leen ci jox rendez-vous boo xam ne que ni chaque semaine ou chaque 2 semaines dina ñëw ñu def li nga xam ne moo di round up, waxtaanee li nga xam ne moo di actualité générale ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais tey li nga xam ne moo ñu fi indi mooy Bassirou Diomaye dàq gi mu dàq Ousmane Sonko. Et Ousmane Sonko aussi, balaa may ñëw ci laaj gi nga xam ne que ni yàkkamti na ko fi ñu toll nii pour bëgg ñu jox ko Assemblée nationale pour au moins mu am mbalaanu kiiraay, parce que nag man xaw ma lan la Sonko di daw ba bëgg suba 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 ci jour Arafat bi nit ñi war a toog seen kër woor, jaamu Yàlla, wéet ak Yàlla sunu borom, waxtaanaat ak ki nga xam ne moom moo di wax dëgg fa Yàlla borom bi nga xam ne bisu Arafat bis la boo xam ne que ne dafay taxaw di bàkku di ndamu ci jaamam yi. Sonko bëgg ñoo woowaat fa nga xam ne moom moo di Assemblée nationale pour ñu gaaw jox ko mbalaanu kiiraay.
Waaw, foofu la ma la cay wax mooy damay wax la maam Cheikh Fall waxoon ba ko Sëñ Tuubaa yebalee boppu jaara. Mu ni di liggéeyal doomi soxna jaara ba mu yabal la boppu jaara, doomi jaara fay na la. Waaye li may wax mooy Sonko dafa taxaw ne yonent bi mooy sama royuwaay ci politique.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngay liggéeyal yonent bi mu doon sa royuwaay ci politique, ngay politique politique bu sell ba xëy ci bisu Arafat ñu war laa delloo Assemblée nationale.
Déet, waruñu delloo ñu ko de.
Ah, fa lay dugg de.
Non, moom moo ne waa xaaral, Papa Gueye.
Waaw.
Man dama tegoon ne Ousmane Sonko sonn na sonn goo xam ne que ni tey bu ko Bassirou Diomaye wàccee, dina toog mu reflété wu waat, dina toog mu noppalu, dina toog mu chargé waat ay batterie, mais aussi dina toog mu xalaataat. Mais lan la yàkkamti diggante ñaari fan mu bëgg ñëw taxaw, maanaam indiwaat taxaw ci Assemblée nationale bi pour am mbalaanu kiiraay? Lan lay daw bay daanu?
Waa, xam nga Sonko daa moomul boppam. Bu réew mi ñoo ne ko da nga fay dellu par force ndax ñun amuñu temps. Da ngay jóge fii rek, loxo yu la bàlli loxo yi ngi taxaw, doo des ci loxo. Loolu la ko askan bi woon, ñoo ni ko da ngay dellu ci Assemblée nationale.
Kon moom est-ce que du moom moo forcé El Malick Ndiaye pour mu démissionner?
Li ngay wax ni malaanu kiiraay daf may xaw a jaaxal ndax Sonko daa amul dara lu ko tënk ci réew mi.
Ah, ku la ko wax?
Sonko amul lu ko tënk. Wala boog yan pexe la gaa yi nar? Man kay wax dëgg Yàlla damaa bëgg Waaw, kon lan mooy malaanu kiiraay?
xam. Ah non, pexe amu fi. Waaw, mais Xam nga dañ laa dénk dara.
malaanu kiiraay. Wala da ngaa xam lu ma xamul?
Ah, man de xaw ma dara.
Ah, damaa dégg nga wax malaanu kiiraay.
Xam nga dañ koo dénk, jox ko li nga xam ne moom moo di premier ministre.
Waaw.
Jox ko nee na.
Waaw.
Joxoon nañ ko li nga xam ne moom moo di li indi coow li, moom moo di fonds politique.
Waaw.
Lu tolloog 1 milliard 700 millions.
Waaw.
Mais na bàyyi ñu xool ndax dara manqué wu fa. Nañu xool ndax niñ ko ko joxee woon noonu la ko téye. Nañu xool ay, mais Sonko na relax, na noppalu.
Waaw, yow xam nga man gis nga Sonko, ni ma ko mën a waxee mooy corps de contrôle yi moom, wax dëgg Yàlla, ku leen bëgg a xaar pour dugg Assemblée nationale, xam nga fi ngay màggee, ndax ñoom seen contrôle day jël temps, jël temps boo xamante ni si gàtt gàtt seen contrôle mën naa def 3 mois wala 4 mois. Léegi daal Sonko toog di xaar ñu contrôle ba noppi mu soog a dugg Assemblée.
Amee na xaar.
Te Sonko daa deful leen lu tax ñu koy lu mu war a mën a ba di dugg Assemblée nationale, ndax dara topp ko di.
Mais
Sonko amul benn loi bu ko topp ci réew mi. Te yow gis nga malaanu kiiraay bi ngay wax, Sonko amul benn nu mu tudd droit, ku jàng droit taxaw ci réew mi ne Sonko mënta bokk 2029. Même bu dul article.
Non, waxuñu mënta bokk, mais dañ ne mënta dellu Assemblée nationale.
Non, loolu ci wax gaay la. Dama ne Sonko moo leen gën a Sonko.
Mais gars yi tamit ay dañoo jàng droit, xam droit.
Politique.
Ay maître Aïssata Tall Sall bu waxee xam nga ne war
Ay politiciens lañ. Aïssata Tall Sall moo demoon ci Europe ni leen réew ma ay jihadiste fa nekk ak terroriste ñoo bëgg a jël réew ma. Ba noppi jihadiste yi, terrorisme ñam waxoon fi mu toll ñoo.
Maître Moussa Diop.
Am kan mooy yow doo ma bàyyi, ñooñu di ay politiciens noonu du waxuñu droit. Man damaa bëgg nga ni ma ku bokk Conseil constitutionnel génn na wax, mbaa ku bokk ci maanaam ci instance yu mag yi, maanaam ñi jàng droit ak ñi magistrat yi wala juge yi wala ñu bokk Conseil constitutionnel, bu ñu génnoon wax mu mën a sukkandiku Waaye politiciens yoo xam ne ñoom ñëpp fi ñu toll bu ñu sànnoon Sonko puus ñu ñëw toog, man ñooñ soo may wax seen wax.
ay jihadiste. Waaw, non, mais Bassirou mën na ko wàccee, xëy na am na leen lu mu ko bëgg a dénk, mën na maanaam mënoon na toog xaar. Man pour man.
Bassirou bëgg ko dénk dara, ndax ku la jox réew mi ba noppi nga falan ko ci biti, bëggoo ko dénk dara.
Ah, ku la tuddee doom nag, xam nga ne wax dëgg fa Yàlla du la def lu ñaaw.
Mooy yow doom day problème. Gone yi sax ñoo ngi def lu dul noonu du tuddee Rasulaay. Jur doom moom du problème, gaa ñaa ngi jur du tuddee Rasulaay, te su fuñ koy juree du farata. Ah yow dama bàyyi, doom day problème. Jur moom tuddee Sonko du problème. Li am problème kay mooy nga respecté Sonko, teg ko foroog, teg ànd ak moom àndi nawle. Dama ni maanaam wax dëgg jarta nawee kenn, jëf dëgg la ñuy nawee nit. Te Sonko te Diomaye jëful dëgg. Mën nay wax dëgg nag, yomb na, waaye jëf dëgg.
Bul fàtte président bi.
Waaw, kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax mu ngi maanaam wax dëgg jarta nawee kenn, jëf dëgg laay nawee nit, te jëful dëgg. Ndax nit koo xamante da ngaa ànd ak moom, yaa ngi dégg, 15 ans Nga ne yow 10 ans nga ko jéem a fal, mënoo koo fal, moom mu fal la ci 15 jours. Yaa ngi dégg, loola say mbokk mënta jox, mu wëlbati ko jox la, nga xëy bëccëgu ndar kàmb jël bale gan nga joxoon ca dëkkam, nga falan ko ci mu génn. Ko ne bu kooku boo ma nee wax dëgg Yàlla.
Ah, bale bi kat yaa ma ne pour kulunaa yi la, kon bu génnee Sonko kon ci kulunaa yi la.
Kon da ngaa bëgg wax Sonko kulunaa la?
Ah, man de waxuma ko, yow yaa ma ne bale bi pour kulunaa yi la, kon bu dee dëkk ci la ko bale.
Ah, man de damaa jàpp ne daa perte repère, ndax nañ ko ca bale loo baleloo wu leen, ndax moom bale ga dëkkam lañ ko ko joxee.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla nag, ka la jox balem dëkkam nga jël bale ga di ko ca bale, moom kay moom lañ waroon bale mu génn, waaye waroon bale Sonko mu génn.
Tey fal nañu koo xam ne que ni cadre la, fal nañu koo xam ne intellectuel la, fal nañu koo xam ne que ne ku xam wala ku maîtriser bu baax a baax li nga xam ne moom moo di wàllu koppar. Dégg nga li nga xam ne que ni moom moo di background bi ñu ko tegal, zéro faute. Laka nga gisee ki nga xam ne tey jii fal nañu ko, muy monsieur Lo, ci li nga xam ne moom moo di moom moo nar a remplacer ki nga xam ne moom moo di monsieur Ousmane Sonko?
Ah, man day li ma jeex mooy Al Amine Lo moom, wax dëgg Yàlla. Ci li nit ñi wax day, nee nañu ku yaru la. Loolu la nit ñi wax.
Ku baax la, ku yaru la.
Waaw, Waaw, loolu Waaw.
et ku jàng la. et ku sàkku xam-xam la. Ku dal la. Te moom tamit wax dëgg fa Yàlla nee na li ñu ko fal dina ko respecté, et aussi bëgg na si li ma dégg continuer gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Kon man dama nekkoon Sonko moo nekkoon kii déranger.
Waaw, yow xam nga Al Amine Lo, ñoo ñëpp Sonko leen fi indi. Ñoom ñooñu, ndax Sonko nasu gouvernement jox Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye ne ko ñii laa bëgg àndal liggéey, mu mun leen garaawul. Daal di valider, ñu daan an ñëw. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla ku fa ñëwee Sonko la fi indi. Xëy na nag Al Amine dafa nekk mag moo xam ne xëy na Diomaye fi mu toll nii jàpp na ni bu tegee Al Amine xëy na mën naa fédéré, mën naa jubóole xool, waaye dama ni suñu diggante ak moom fi mu toll
Waaw, parce que li mu def tamit baax na, mag la indi pour mu jëmmal leen.
Waaw, loolu moom ci choix am la. Waaye ñun suñu choix moo nekkoon Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane dafa tàng nag yow tamit.
Waaw, loolu nga jàpp tàng jooju moo fi fal.
Farba mu tëj.
Waaw.
Moustapha mu tëj.
Ku deful dara Ku deful dara dañ lay tëj.
Mansour mu tëj. Ñooñu lan lañ def?
Dama ni Farba Ngom diggante Souley Top Eumeu Sène 2012 moo toog ci cumbukaay Eumeu Sène ba tey di mu mën a joxe caution 500 milliards, dëkk bu normal loolu.
Waaw.
Da ngaa waroo woon génn ci kaso.
Yow bi ngay ñëw, bi ngay jógee Sénégal.
Waaw.
Di ñëw ci dëkk bi.
Waaw.
Buñ la nee bokkal nattu 10 millions doo ci bokk.
Waaw.
Tey tabar fakal la dëkk bi fi ñu toll nii, dégg naa ne kër yu bari yu nekk bronze sa tur moo ci ne.
Fii nga wax.
Waaw.
Fii nga wax.
Waaw.
Fii da ngay liggéey.
Waaw.
Sañoo fee def njuuxum ñu di joxe ay kii yooyu. Fii da ngay liggéey. Waaye dëkk boo xam Sénégal nga xamante ni si wax dëgg Yàlla Sénégal yorul machine yi defar xaalis, yorul dara.
Waaw, mais Farba dafa liggéey.
Farba Ngom mën a ñëw joxe.
Mais Farba géwël la.
Réew mu normal laa lay wax, Farba nga ko war a génn ci kaso bi.
Waale kaay, Farba géwël la.
Waaw.
Te teg ci géwël bu am ay géer.
Riis na de.
Waa kaay ma wax la rek.
Géeri Sénégal dañuy may 1 milliard.
Waa déglu, xaar ma wax la.
Xanaa géeri Nigérien yi am yëpp alal ci àdduna bi sax.
Waaw, mais xam nga géwalu président la. Tey président Nigéria mën na ko teral, président US mën na ko teral, président feneen mën na ko teral. Te Farba boo koy may doo, kaay ma wax la, Farba du géwalu 100 000, du géwalu 200 000. Boo koy may 500 millions jëm kaw nga koy may.
Man day wax dëgg Yàlla mati, yow daal fi mu toll nii li ngay wax nii moom wax dëgg Yàlla da ngaa fas yéene rag ma, waaye yow leer na leer Yàlla dëkk bii rek yow boo dugaloon sa compte fi mu ne 20 000 dollars balaa ngoon a jot di nga ni ko roseet mbaa yow da nga toog tuuti ñun la xaalis foo ko jëlee. Yow xam nga loolu dëkk yu développé yi, waxuma la dëkk bu toll ni Sénégal, yow géwalu ki mag président képp nga mën a joxe caution 500 millions, 500 milliards. Wax dëgg Yàlla kooku waroo génn ci kaso.
Mais géwalu président, première dame di la may.
Waaw.
Ñi toog ñi maanaam ministre yi ñu fal ku ne di la teral.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Loolu mais.
Looloo tax ñu war ko nangu. Ndax xamul tax.
Mais amu leen preuve.
Waaw, looloo tax ñu war ko nangu, xamul tax. Ndax damaa xam ne pour ministre yooyu di ko may.
Waaw.
Bu ñu yemoon seen salaire 3 millions 500, 4 millions 500. Bu ñu ci jël dimbali seen i ndey, dimbali seen baay, fay seen njàngi doom, fay courant, fay ndox, la ñuy dese du bari ba mën cee jox Farba 500.
Mais man gis naa barki démb Waa Waaw, kon kaay ma wax la nag.
la ñuy joxe lépp alalu sàcc la. réew mi ko moom.
Barki démb bi Ousmane Sonko demee këram ñibbi.
Waaw.
Gis naa ku ko may xar moo xam ne que ni man leer na ma ne xar mi bëggul 3 millions.
Waaye yow man mii sax mën na maa jënd xaru 3 millions.
Waa léegi mais Farba c'est ça.
De Farba mayuñu ko.
Non, Farba noonu la ko nit ñi bëggee woon di ko teral, parce que ku bëgg a jot président te mënoo koo jot mën nga jaar ci Farba.
mayuñu ko. Ma ni dama ni mate Farba jarul yàq kenn say million laa lay wax ni yow da nga naan kay gars yi tibb di ko jox te lañ koy jox moomuñu ko, réew mi ko moom. Te ban ko koy jox boo demoon ci àll bi ñu ngay gaañaa ngay matu ci sareet yi, abri provisoire yaa ngi fa, gone yi amuñu fu jàngee, nga jël ay milliards toll noonu di ko jox Farba, te Farba yoru usine, yoru entreprise, yoru dara. Yow ma ko koy jox yoru usine, yoru entreprise, yoru dara. Boo yemoon say salaire doo mën a jox loolu Farba. Dëkk bii nga xamante si mooy Amérique, ministre laa lay wax sañ te maye lu toll ni 20 000 dollars mbaa 30 000 dollars, amuñu ko sax, say salaire ngay yem. Obama ngi nii mu nekkul milliardaire te moo newoon président dëkk bi.
Dëgg la.
Bill Clinton nekkul milliardaire te moo newoon président dëkk bi. Amérique gi nga xam ñooy defar seen bopp seen xaalis laa lay wax, président yi fi wàcc nekkuñu ay milliardaire. Yow nga bëgg a nekk géwél président rek yore milliard ci Sénégal, loolu mooy dëkk bu yàqu. Loolu nag ku ko yor ku ne dañ ko war a nangu ci yow parce que moomu ko alal réew mi la.
D'accord.
Waaw.
Mansour Faye.
Mansour Faye de wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp rek mburu fop ko fariñ, parce que xamul tax li Sonko waxoon da ngay def say rapport ba noppi dugal ko, yaa ngi dégg gars yi di yàq dossier yi, parce que xamul tax Sénégal guerre du fa jug.
Yaa ngi dégg? Magistrat yi fa ne am na ci ñu diñ ni ko Sonko di waxee, waaye am na ci ñoo xam ne boo làqatoog ñoom ci ruq, boo leen joxee ñu jël. Ñooñu nag ngay nal ay dossier, ñu leer ne ñii dañ koo jàpp, bu ñëwee war ñoo taxaw, waru ñoo laal suuf, ñu nekk ci suuf di defee ay man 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 ba di tegi ay deal ba génne leen ci biti, waaye leer na leer Yàlla gi duñ génn ci biti.
Man li ma gën a lool Mais ñi ngeen jàpp ñëpp, amul kenn koo xam ne que ni teg ngeen preuve ne lii la ñu ko jàppee, la main dans le sac, amul.
Waaw. Waaw, xam nga man li ma jàpp mooy réew ma amul yoon, waaye réew mi bu amoon yoon, ñooñu ñëpp laa lay wax kenn waru cee gis biti, parce que ñooñu ay rapport moo leen jàpp, du Sonko moo leen jàpp, du dara. Rapport yaa génn daan ne ñii ñu yore woon xaalis bi setul lewul. Kon kay ñooñu Sonko deful dara, rapport yaa génn, rapport yi ñoo génn teg ci taabal ji daan ne Mansour Faye ceeb ba ak diwlin bi yorewu ko ni nii la ko yore woon, lam ca def dara setu ci. Ñooñu ñu xëy dugal leen ci kaso bi, jékki-jékki génn waat leen ko, da ngay xam ne loxo nga ca biir. La Macky Sall waxoon rek, dossier yi bari maa ci daan teg sama conc, te conc yooyu laa jàpp ni moo génnagul ci dossier ba nëgg, ndax bu génnoon ci dossier ñooñu war ñoo gis biti.
D'accord.
Waaw.
Léegi nag dañuy ñëw ci dossier boo xam ne que ni dossier bu xaw a complexe la. Parce que nag ñun dañoo jékki-jékki Sénégal bu njëkk, maanaam nit bu fekkee ne sax dafa nekk borom ñaari tur yi, day ragal a jaar ci yenn koñ yi, day ragal a jaar ci yenn affaires yi. Mais ñu jékki-jékki rek def ko loo xam ne que ni ñu dem ba naan jàpp nañ 100e personne et nee nañ liste bi gën naa gudd noonu. Ak ni nga xam ne noonu la ñu véhiculer li nga xam ne moom moo di message yu li nga xam ne moom moo di borom ñaari tur yi ak feebar bi làmbook ñoom ak mbir mi ni muy demee. Papa Gueye, booy toog Sénégal bi nga bàyyi woon ak Sénégal bi ngay dégg tey, est-ce que c'est le même Sénégal?
Waaw, wax dëgg Yàlla dama naan xëy na li Cheikh Blad waxoon rek. Ba mu indee xaje Touba, ñu naan Cheikh Blad daa indee xaj Touba, mu ni xaj moroomu xajam lay wër.
Dëgg la.
Man jàpp naa ne gendarme yi ku deful dara duñ la wër, duñ la jàpp. Am na ci ñoo xam ñu ngi seen kër toog di xëy di dem liggéey, wàcc dugg seen kër, kenn jàppu leen ci yooyu.
Dëgg la.
Ku deful dara dee su la jàpp ci dara. Wax dëgg Yàlla ñooñu xëy na dañ koo def moo tax ñu jàpp leen. Kon nag wax dëgg Yàlla ku
Lan moo ko jar ci àdduna?
Ah waa léegi da ngay bàyyi ñoom ñëpp propagé feebar bi, jàpp ay gone ndaw di leen ko wàll, te nee nañu réseau la. Ndax daan fi ñu doon nii dañuy jël ay gone yoo xam dañuy taxaw ci bopp école yi di xaar gone yi génn, ñu di leen jàpp, di leen influencé ci ñooñu. Ñooñu dafa jot ñu arrêté leen.
Dëgg la.
Ndax nag pomme de terre bon ci saako, boo ko ca bàyyi mën naa yàqu saako bi yëpp. Moo tax ñu war leen cee seppi, ku ci bokkit nan la ci seppi. Wax dëgg Yàlla la ma waxoon ca aas rek, bañ jàppee aas man leen ñun nanu xaar yeneen aas, parce que nag jamono toll foofu, yàqu-yàqu jamono romb na foofu.
Mais lan moo ko jar ci àdduna?
Ah, li ko jar mooy.
Lan la ñuy daw?
Waaw, mais ci ñoom wala ci ban côté?
Non, ñoom lan la ñuy daw?
Waaw.
Ñi ci jàpp ñëpp, lan nga gis maanaam ñu am ko di ko daw ba war a mën a tax ñu dugg ci lu mel noonu?
Ah, man de dama jàpp ni xëy na wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne xëy na mën noonu rafet njort wax ni Yàlla xëy na moo bind ay jaamam. Wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne xëy na nattu Yàlla la. Am na ci ñoo xam ne xëy na seen tayeef bakkan rek lañ topp. Ndax nag ñoom ñëpp ay mag yu jëmm lañ. Koo ci taaloon gaz ne ko sumi si tubéy toog ci do ci toog. Kon ñoo tey li ñuy def nan waxante dëgg. Ku xool jigéen ñi ni ñu nekkee ci dëkk bi nooy rafet tolloo, jigéen ñi Sénégal ku ci xeesu da ngaa ñuul te ñëpp a rafet. Nga wàcc leen fi nga xamante ni si Yàlla mi ñu sàkk nee nañu demal nga ñaani ko ñu may la ko ci farata Yàlla sunna mu xamal nga indi sa kër. Jëfandikoo ko ba mu def fa muy demee gannaaw kër. Yow nga wàcc fa fa muy demee ginnaaw, jëm sa moromu góor jox ko yow fa nga demee ginnaaw kër mu nekk da ci def loola, yaa ko tey. Kon yow buñ la jàppee dañ laa war a jàpp, buñ la jàpp dañ laa war a jàpp, looluy dëgg.
Alors ba tey yéen a ngi ci kër Maty Carter. Tey ki ñu dalal moom moo di Papa Gueye. Ba tey di leen fàttali ne Ñambur Shipping, GP bi gën a wóor ci America, mooy ki nga xam ne moom moo ñuy gunge, mooy suñu sponsor, boole ci ki nga xam ne moom moo di waa kër Maty Carter. Nga xam ne que Papa Gueye dañuy jaay greffage, dañuy jaay cuuraay, dañuy jaay marque site, mooy bijoux yu rafet yi ñu takk, dañuy def transfert d'argent ak yeneen ak yeneen yu bari bari. Ànd ci ak waa Matcom Parfumerie, dinañ la dal ci li nga xam ne que ni moom moo di parfum yi après. Lépp loo xam ne da nga koy jënd ci boutique yu mag yi, boo ñëwee ci Matcom Parfumerie ñu jaay la ko. Mais ànd ci ak ñi nga xam ne que nag wax dëgg fa Yàlla moom moo di waa Matcom, ñoom nag dinaa ñëw ci ñoom na mu gën a yaatoo. Papa Gueye moo nekk suñu invité tey. Lan ngay xaar ci gouvernement bu bees bi nga xam ne que ni Diomaye mu ngi ko nar a fal, ak ñan nga ciy xaar? Ndax xalaat nga ñoom Bamba Cissé desaat ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi?
Ah, Bamba Cissé di neen wàcce na ko. Nee nañ wàcce na.
Non, dafa wàccee gouvernement bi.
Waaw, gouvernement bi la wàcce, daal di falagum kenn.
Waaw.
Ah, man de jàpp naa ne xëy na wax dëgg Yàlla ah, ba tey ñu ngi déglu rek, parce que koo xamante ni si wax dëgg Yàlla xamul fu muy jaar moom da nga koy déglu rek. Parce que oto buy saaraan moom da ngay pousse yoon balaa mu la faa fekk mbëkk la.
Dëgg la.
Bassirou nag moom daa saaraan, xamul fu muy jaar. Kon nag dañuy taxaw, dañuy wàcc tali bi la ñuy wàcc ba dem taxaw ci territoire bi, mbaa ñu dugg ci biir kër. Ci biir kër moo gën a wóor, ndax sax mën ngaa taxaw ci territoire bi, oto bi saaraan fekk la fu mbëkk la. Léegi nag da ngay dugg ci biir kër moo gën a wóor boo mënee, boo bëggee rawale sa bopp. Ndax Bassirou xamul fu muy jaar. Ñun nag ñu ngi déglu rek. Waaw, waaye jàpp naa ne réew mi moom wax dëgg Yàlla ku dul Ousmane Sonko mënu koo sauver, ndax FMI dafay nekk, Banque mondiale nekk fi, Ousmane Sonko jël réew mi teg plan de redressement boo xam daan ne bor yi nii bu ñu demaatee di jëli xaalisu FMI dañoo nar a gën a solaat ay bor ci dëkk bi. Ndax
Mais nag Sénégal fi ñu doon ne dañu lottu, Papa Gueye.
Waaw, xam nga nag wax dëgg Yàlla, y a jamais effet sans cause.
Réew moo xam chaque jour ñu fay 15 milliards de bor. Réew moom mën naa nekk ci cinquième sous-sol, waxuma la mën naa nekk sax ci dixième.
Te amuñu revenu.
Te amuñu revenu. Ndax réew ma yoruñu machine yi defar xaalis. Dañuy lebi ñëw di indi ci réew.
Dëgg la, bay bi doxul.
Mbay ma, waaw. Ku mel ni Macky Sall ba muy wàcc
Petite et moyenne entreprise yi doxul, moo ma tax a daw.
Waaw, gis nga ko, Macky Sall ba muy wàcc ci réew ma, 23 600 et quelques milliards de bor la fa bàyyi. Yaa ngi dégg, te bokkul ak dette cachée bi ñuy wax nga xam 4000 milliards la. Kon réew moomu noonu nga xam ne chaque jour ñu fay 15 millions, 15 milliards de bor par jour. Réew moom, wax dëgg Yàlla, ku ni mën naa xëy développé ci ay fan yu géew dalay nax. Ndax nag wax dëgg Yàlla, sa kër sax boo ko doon tabax mënoo koo tabax ci 6 mois wala 4 mois.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, da ngay def ndànk-ndànk ak kër yoo xam da nga koy tabax 2 ans, ñu kër un an, waxuma la dul toll ni réew. Ndax réew mi ci yàqu-yàqu yi ko Ousmane Sonko fekk. Te Ousmane Sonko depuis 2017 la taxaw France ne leen réew mi ku ko mën a jël 2024 ay ba fay bor nga nar a nekkee demaat assemblée nationale wax ko 2018.
Ousmane dafa ne woon.
Waaw.
Ñoom bu ñu leen joxee réew mi ci 3 mois ba man ma takkoon samay bagage.
Waaw.
Mooy bi ma takkee gis 2 mois yi xal maanaam nit ñi di gën a jooy.
Waaw.
Ceeb bi gën a cher.
Waaw.
Diwlin bi gën a cher. Essence yi yokk.
Waaw.
Léegi lépp looy jënd mu ànd ak taxe.
Waaw. Waaw.
Damaa tekkiwaat samay bagage nag toog.
Waaw, mais taxe mënu ñàkk ci dara, ndax réew mi yow boo jëndee banaana ci bitig bi sax ñu tegal la ci taxe.
Kilo Mburu sax damay
dëkk bi. Ah waaw, mu ngi noonu. Kon nag waxuma la réew ay taxe koy defar. Gis nga, fay impôt ak fay taxe mooy defar réew. Waaye mënoon na ci réew ma di daw ci tali dëkk bi, di serlu ci courant yi dëkk bi, di serlu ci robinet dëkk bi. Yaa ngi dégg, tali bu yàqu nga ni ne ko président defar, lu yàqu ci dëkk bi boo demee ci hôpital bëgg a faju gratuitement, te buñ la daggee taxe nga ne du ci dal. Loolu fu mu tege? Réew yii dañu la da ngay fay taxe, réew ñoo gën a mag. Réew yi dañoo yor seen machine yi defar xaalis, yow yoroo benn machine bu defar xaalis. Yaa ngi dégg, ba noppi loo yor da nga koo lebi ba pare, tali bu yàqu nga ni gouvernement da ko defar, lampe dëkk bi bu ñu tàkkul nga ni gouvernement da ko defar, te buñ la daggee taxe nga kaas. Loolu fa la. Te boo ñëwee ci dëkk jàmbur yi, bu ñoom ñooñ di kaas, ku ci dem Siin mbaa nga dem fu mënti doon di jënd bagage, da nga dem ci dëkk jàmbur ñu tegal la taxe nga fay ko te doo ca wax. Waaye boo ñëwee sa dëkk moom, buñ la tegalee taxe nga ni du ci dal, loolu fa la am.
D'accord.
Ah waaw.
Benn dëkk ñaari gaar, Thiès la ñu ko xamee woon. Benn dëkk ñaari président, Sénégal lañ ko nar a xamee. Parce que président assemblée nationale, président de la république, lépp lu président bind, président assemblée taxaw opposé wu. Est-ce que gisoo ni loolu moo nar a am Sénégal?
Waaw, xam nga nag wax dëgg Yàlla lii du ni gulet, ndax Mamadou Dia Senghor dafay taxawoon. Wax dëgg Yàlla.
Te yéen daal Mamadou Dia ngeen jël rek bokk ko.
Mamadou Dia de daa nekk koo xamante ni ku baax la, fas yéene woon te redresser réew mi. Senghor nekk politicien boo xam ni dem ca ñoom Sëñ Fallu ak ñoom Baye Niass ak kilifa diine yi, diaboliser ko fa, jaxase ne leen kii mënumaa faagaagal ci politique, waaye seen doonay bàyyi la fi bëgg a jëlee. Sëriñ sa wàcc kooku moom mu faagaagal Mamadou Dia. Noonu nii lañ la doon def Sonko mi, waaye gone yi ñoo taxaw, saxaaba yi patriote ne du ci dal.
Kon yéen Yéen Diomaye nu ngeen ko tuddee kon?
ñu def ko nanu def Mamadou Dia. Mamadou Dia kii moom mooy fi Senghor mu ndaw la. Li Senghor naaloon yëpp moom la bëgg a def, ndax moom loolooy daw yaramam. Ay moom ay PS ñooñu la bëgg, ndax la preuve ba mu fa loolee la jël président si président nu mu tudd avion président bi yëpp ci bàyyam dem yàkkale ko Abdou Diouf, ne ko demal nuyu Abdou Diouf, ndax bàyyam daa bëggoon PS. Yaa ngi dégg, pour wane la moom ñooñu la bëgg, ay PS ancien modèle yooyu nga xam 40 ans lañu toog ci réew mi, defarulu réew mi. Abdou Diouf ba mu wàccee ci réew mi bañ ne ko mbuus meew daan na jar Sénégal 5 dërëm, daan ni mosu koo yëg.
Dévaluation loolu Sénégal 92.
Gis nga ko, te politiciens yu capable yoo xam ne dañ daan defar ay journal, seen journal yi bopp ñëw di ko jox Abdou Diouf naan ko lii xew ci réew mi. Ñooñu nag ñoo newaat ci réew mi, ndax ñoo fi newoon jamonoy Abdou Diouf, ne fi jamonoy Abdoulaye Wade, ñe fi jamonoy Macky Sall, Diomaye Diakhar Faye ñëw taxaw, ñu taxaw. Ñoom ñooñu ay mercenaires politique lañ, ñooñu duñu daw, duñu daay. Léegi nag gone yi nag ñoo taxaw ne réew mi mën naa baax, mag ñi
Mais est-ce que Ousmane mënu woon jël repos ak recul, comme nee na président 2029 moom lay doon? Mu préparé boppam. Bàyyi leen ak seen assemblée, bàyyi Diomaye ak lépp loo xam ne que ni war na koo gérer pour Diomaye mën a doxal li mu war a doxal, bu ëllëgee mu mën a am preuve.
Mati, damaa bëgg nga xam ne mbër du préparé day pare.
Nga ne?
Mbër du, waaw, mbër du préparé day pare.
Waxaat ko, mbër.
Mbër du préparé day pare.
Pare, d'accord.
Sonko nag fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, newu ci préparé, daa pare, ndax nag wax dëgg Yàlla, jox jëm ca lañ wax. Te wax dëgg Yàlla, ku jëm ci élection, ay échéance politique, ay échéance, war ngaa mën a waaj waajaay boo xamante dem ci wax ak nit ñi, wax ak askan bi. Ndax président yi fii sax bu ñu bëggee réew mi, da ngay gis dañuy def seen i congrès, di dem ci nit ñi di wax ak ñoom, di dem ci ay état état di wax. Sonko ci loolu la ne, te normal na, ndax nag réew mi ñoo koy xaar ci loolu, réew mi ñoo ko na mu bëgg a gisante ak moom, te diaspora bi ñu ngi koy xaar. Diaspora bi ñu ngi koy xaar, te nee naa ko bis boo tàmbalee war a wër diaspora bi, foo tàmbalee fu dul Amérique naa dal sa kaw. Incha Allah, waaw, foog mu tam Amérique la war a njëkk a jaar.
Loolu foog ma ñëw ci ak yow, mais Papa Gueye, su ma la joxoon téléphone bi.
Waaw. Waaw.
Kor ab sa fay mooy woote, borom fondation yu baax yi. Jomaay, xaaral ma passe la Papa Gueye nga wax ak moom.
Ah, man day leen laa lay wax, nit boo xamatoo, booy dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Te Bassirou, bagage yi nga yor moomoo ko, la ma la waxoon rek, ki la dénk kër gi da la ko dénk ne la 2029 damay tuxu sama kër, nga dem di woo ay maçon di yettul ay poto ak a yokkul salle de bain. Kër gi moomoo ko, Moo Bassirou loo yokku la salle de bain ak a defarlu ay couloir. Yow bëggoo génn kër gi di waajal foofu féexlu. Dama ni da nga génn de. Waaw, pes moo xam ne boo tëddee ñu pes la ko, boo yeewoo ñu pes la ko, jël ko noppalu. Bassirou, incha Allahu rabbi, loo mënti def da ngay dem. Loolu moom maa la ko wax moom, ngelaw li du la fi ba. Loolu laa bëgg nga xam ko, amul lu may wax ak yow. Thank you very much. Jërë ngeen jëf Bassirou, wasalaam.
Papa Gueye, kon bu jotoon Bassirou tey loolu la koy wax. D'accord, pour ñu jeexal émission bi tire à sa fin presque, def nañ li nga xam ne moom moo di waxtu yi ñu fi la waroon a teg. Lan ngay xaar ci li nga xam ne que ni moom moo di Coupe du monde bi nga xam ne que ni nag ñu ngi koy waajal, amal match amical boo xam ne que ni c'est le 31 mai, incha Allah rabbi dinañ ci waxtaan nu mu gën a yaatoo, nu mu gën a jegesee. Lan ngay xaar ci Sénégalais yi, lan ngay xaar ci équipe bi et lan ngay xaar, parce que bul fàtte ne ministre des sports moom tamit ci ñu ñu wàccee woon la bokk.
Waaw, dëgg la. Man nag Mati, wax dëgg Yàlla, man de jommi amul heure, ndax koo xam barki démb moo Njaay la jël Coupe d'Afrique bi indi ko ni mu ko indee, nga xamante ni si.
Ah, mais nag.
Waaw, mais ma ñëw.
Wuy ma.
Ah.
Jomaay dafa am wërsëg de.
Yow bari ma gën am Sonko fa newoon, Sonko moo indi wërsëg bi. Jomaay daa am wërsëg, bu amul wërsëg jël njaga ñaaw, ñàkk wërsëg moo tax Jomaay ba mu demee di jël njaga ñaaw, Sonko àndul ak moom. Waaye ba mu ñëwee ba ay mbokkam joxu ko, Sonko ni ko kaay ñëwal, ndax borom parfois ko joñante ak moom xeeñ. Sonko moo ni ko kaay taful ci man ma jox la réew mi. Dégg nga, kon Sonko moo Waaw, noonu la joxee mairie.
Te ni mu ko joxee noonu la joxee maire yi tamit. Mais élection mairie yaa ngi ñëw, Jomaay taxaw na de fi ñu toll nii.
Dama ni Yàlla xam xoola, ñetti maire du ko gagné, ndax ñamu ca yaakaar amuñu base politique. Te Sonko nag wax dëgg Yàlla, ku ko yàpp ku ne da nga koo fekk.
Te gis naa tey Samba Ndiaye defaraat toogaayam ne nañu taxaw jàppale ki nga xam ne moom moo di Diomaye Faye bu baax a baax.
Jomaay day Gis nga li ma lay wax rek, gis nga kuy lab doo daw songu ko, ndax boo ko songee mën naa tiit ba yóbbaale la.
Xam nga Samba Ndiaye.
Da nga koy wër ginnaaw ndomba. Yaa ngi dégg, pour mën koo buux mu génn. Bassirou daa soxla ku ko buux mu génn. Nañ ko buux, wër ko ginnaaw, buux ko mu génn réew mi. Sinon ci ay lab la ne dana leen dina diig diigaale leen. Ndax Bassirou moom ku koy défendre ku ne mbaa kuy xool noo ko jàppale, wax dëgg Yàlla mooy wax dëgg Yàlla buy dem dana la yóbbaale.
Dëgg la.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ko ba ko yebu bokk ak boppam. Li nga wax nag ci coupe du monde bi, li ma ci wax mooy di sant nag wax dëgg Yàlla, ndax sunu kii, sunu gaynde yi nga xam dañ leen jàppoon.
Macha Allah.
Supporters yi wax dëgg Yàlla bàyyi nañ leen te loolu.
Mais Diomaye defal na leen teraanga de, jox na leen xaalis bu bëri ak xar, ne nag buñ tabaskee pare ma gisee ak yéen.
Waaw, loolu xam nga bu ko defee da ko war a def, bu ko deful da ko war a def. Ndax ñoo xamante ni si wax dëgg Yàlla dañoo waccoon seeni ndey ak seeni baay, wàcc seeni jabar, dem di taxawu réew mi, di leen supporter ba li leen fay dal dal leen fa. Wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba ñëwit war nga leen mën a jox ndàmpaay. Loolu lu mu war a def la. Yaa ngi dégg boo kon nag ñu ngi leen sant foofu, di sant Yàlla baax ci bàyyi gi ñu leen bàyyi. Li ma ci waxaat mooy gaynde yi, li may wax rek, Pape Thiaw, wax dëgg Yàlla, fa nga woog foofoo xasam delloo fa sa loxo. Te may problème boo gis may maa ko indi, waaye dolli ma jafewul.
Dëgg la.
Kon bu ñu teggee fa ñu waroon tegg rek, ba maanaam fi ñu ko tegoon, bu ñu ko fa teggul, incha Allah rek mën nañu jël coupe du monde. Ndax nag ay joueurs de haut niveau lañ yor.
Dëgg la.
Gone yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla, ku mel ni sama joueur nga xamante ni si mooy nu mu tudd, sama latéral bi.
Pape Matar Sarr.
Non, kii gone murit gi, gone murit gi.
Bamba.
El Hadj Malick Diouf.
El Hadj Malick.
Nga xam ne si wax dëgg Yàlla, la mu defoon Sama dama ko kooku murit la.
Sa mbokku taalibe la.
Wax dëgg Yàlla nga xam ne Murit moom bu fu mu taxaw rek dañuy xam ni sëñ taxawaay sëñ Tuubaa la fa am.
Sadiq la.
Nga xam ni keroog seen match yooyu, nga xam ni na mu defoon Salah neutralisé ko. Nga xam ni keroog ne ko yaa ni moom Maam Bamba, yaa ni moom, bu ñuy dund bu ñuy dee yaa ni moom.
Waaw.
Ànd ak Salah neutralisé ko, nga xam ne nee naa ko keroog la nga daw ak Salah loo ci dolli woon egg sëñ Muntaxa ne ko Mbàkke Salah ngi. Kon nag la nga defoon ci coupe du monde bi, coupe d'Afrique bi, boo ko dollee bu soobee Yàlla incha Allah dinañ indi coupe du monde bi. Te nag wax dëgg Yàlla ay joueurs de haut niveau lañ yor. Kon ñu ngi leen di xaar nag, wax dëgg Yàlla ñu nit ñu ngi fii di leen waaj de.
Naka nga nar a supporter?
Laa ilaaha illallaah, nee naa Alaaji Sëñ Mbàkke Njaay na ma ñëwal baylaat boo xam ne bét zone douze lay doon, ndax nag réew mi bu soxlaa, ku soxlaa da ngay ñàkk.
Dëgg la.
Ay doomi Sénégal lañ, dañoo war a supporter réew mi.
Dëgg la.
Man nag maa nga fa. Ku ma fa dëgg nee ma mas te incha Allah rabbi sëñ Mbàkke nag nee naa ko. Nee na ma foog ñu tàmbalee répété, man ko répété jaru ko.
Waaw.
Tëgg ki fecc ku ne mën na ko.
Dëgg la.
Waaw, benn kenn yuuxu rek.
Waaw.
Ñi ci def topp ci.
Mu jeex tàkk.
Kon nag yëf yi moom nee naa leen nañ ma wutal ndënd lu baax.
Waaw.
Ñawal ma baylaat boo xam vert jaune rouge la. Wax dëgg Yàlla jox ma koppate ma taxaw ci digg bi jiite yëf yi. Loolu moom mën naa ko.
Jeex na.
Waaw, wax dëgg Yàlla te it baylaat bi mati moo ma fi génn. Xam nga ni mati baylaat bii mu ma def nii mu ma def ci baylaat, wax dëgg Yàlla Alaaji Sëñ Mbàkke Njaay ñawal ma baylaat bu mel ni defal ma ci vert jaune rouge, ma ànd ak gars yi supporté jiite Sénégalais yi, ñu dem ndeysaan supporté gaynde yi, ñu jël coupe bi yóbbu Sénégal incha Allah rabbi. Di nuyu nag mati ndax bu jesneer la ma jox kii fi mu nekk wala boo defee nii xetu jesneer jaa ngi ci des ba nëgë ni. Waaw, xam nga lii xam nga ni te dama ne ko mati boo ma joxul baylaat du ma ñëw ci émission bi, ndax wax dëgg Yàlla damaa génn sama kër te fi mu toll nii wax dëgg Yàlla jàppoon naa ni du ma émission ba duñ ko kii. Mu ni ma Xaaral, daal di woote téléphone, ñu indil ma jesneer bi, gis nga ko.
Moussa Gueye moo ko indi.
Moussa Gueye moo ma indil jesneer bi nga xam
Li caa, li coo wala li caa.
Li caa wala li coo rek.
Waaw.
Lu ngeen ci def baax na, ndax caa mooy coo. Coo mooy caa.
Coo mooy caa.
Loolu la Yàlla dogal. Jërë ngeen jëf.
Kër Mati Carter yaatu naaru la ñu dalaloon, ñu gën ko xam ci Papa Gueye. Papa Gueye nag, Sénégal, yaakaar naa ne àdduna yëpp ko bëgg, parce que nag wax ji benn la. Rama Mbengue léegi-léegi may defar sama kanam nee na ma neel Papa Gueye dañu koy nuyu, dañu koy bëggee. Donc moom tamit bëgg naa nga nuyul ma ko bu baax a baax.
Nuyu naa la Rama Mbengue, moo defar sa kanam.
Waaw, moo defar Waaw.
Ah, Rama, boo demee jox ko dara. Ndax nag wax dëgg Yàlla, Rama yàq na la, macha Allah rabbi.
Rachid Niang nee na la ci Coupe du monde bi, xam naa ni boo ñëwee ba war a supporter, heure añ bu jotee moom, xam nga ni Jacob nga jëm.
Rachid Niang kooku.
Te xam nga ni ceeb bu neex moom, dama koy wax képp ku war a wàcc ci dëkk bi. Képp ku war a wàcc ci dëkk bi. Bu dee da ngaa toog rek namm Sénégal, bëgg ceebu jën Penda Mbay bu neex, soo demul Jacob, feneen foo dem, xoolal boo yéeyee xeer yow la.
Dëgg la, te Rachid Rachid Niang, dama ko moo kooku dama ni woon dinaa ko nuyu, ndax Rachid jàmbar la joo xam ni ba mu soog a ñëw ci dëkk bi, ndeysaan, Restaurant laa daan dem di lekk te du ma fay dara.
Lu leer laa lay wax. Bàyyi sooda doomi sooda. Maa nga fa woon.
Wax dëgg Yàlla, weeru koor dama daan ñëw it tamit weer ba mu jeex.
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la.
Te weer bi da ngay ñëw, lool laal doo fay. Yaa ngi dégg ngay lekk ba suur.
Ndogu yu riche, waaw.
Te li ci gën a garaaw, kanam gi ñu lay wan du changé.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ñu baax ñoo xam ne Racine ñaa, Boos ñaa, ndeysaan.
Dalal.
Racine Ku baax a ngi noonu Racine, moom it des fois mu jékki-jékki daal di jël enveloppe jox Papa Abdou Diop, ne ko joxal ma Papa Gueye.
Boos mu sëñ Fallou. Wallaay, enveloppe bi kay saa yu ñëwee nga miir.
Waaw, te seeni ceebu jën nee naa gàtt gàtt mën nañ ko jaay ci pharmacie, ndax yooyu ceebu jën ak yooyu dibi ak yooyu pentaat yooyu seeni xeeti togg, man yooyu dama ko ragal, barke sëñ Touba. Te seen ceeb mag mu jobet mën nga koo lekk guddi, lu mu guddi guddi laala ci ceeb bi nga dem tëdd, dara du la dal.
Diwlin bi Bëriwul dara nekku ci.
Dara nekku ci, amul effet secondaire, yaa ngi dégg, amul cholestérol, amul dara. Wax dëgg Yàlla, lekk ko dem tëdd nelaw la, dara du la dal. Kon ñooñu ñu ngi leen siyaar, waa restaurant Chez Jacob, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Baara Ndaw ndeysaan, di nuyu Boos ñaa, Racine ñaa, di nuyu Fall moo fa ne, ak Abdou Diop sama waa ji, ak Yaarama moom it ku baax la.
Wallaay, waaw.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaar waa
Rama si nit ku baax, ndeysaan, mu ngi Jacob. Donc ñoo ko déggandoo, bu foo ñëwee ba fi nga xam ne moom moo di Amérique pour li nga xam ne moom moo di supporter si, nga jóge Sénégal ak foo mën a jóge nga ñëw, waxuma sax nga bokk ci ñiy supporter si, mais dama ne boo nammee Sénégal rek, laajteel fan mooy Jacob Restaurant, 2479 Frederick Douglass. Bu ko defee boo demee, incha Allah rabbi, dinañ la toppatoo comme ni mu waree, te boo fa yeggee di nga xam ne yegg si nga Sénégal. Xam nga Rama ndar ndar la, te boo yeggsee ba mu dalal la, ba tegal la ndox mi, Tegal la ñeex mi, tegal la xooñ bi, te añ bi ñëwagul, nga xam ne yaa ngi biir Sénégal.
Cuuraay dafay xeeñ. Wax loolu billahi. Di nuyu tamit sëñ Mbacke Ndiaye.
Bu baax.
Ndax it moom it moom sama garant la boo xamante ni ku baax la, ndax bi ñuy soog a ñëw ci dëkk bi.
Dëgg la, moo la dalal.
Taxaw ci wàllum këyit.
Dëgg la.
Nga xamante ni si amul dërëm boo xam yëkkati naa ko jox ko, ndax dëgg Yàlla samay këyit di début à la fin moom ci taxawu. Alaaj sëñ Mbacke Ndiaye moom dërëm ak million moo yem ci moom. Te li ma ci jaaxal, Ndiaye nee naa ko yow Ndiaye, fi mu gën a nekk ci problème fa la gën a mën a reetaanee.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Man nee naa ko lu ma jaaxale ni yow amul. Man des fois nit ñi am problème di sëngéem, waaye Ndiaye problème lu mu mën di ñëwee da koy affronter, taxaw di ree. Yow nit ñi dañuy am problème sax, problème am, mais mooy dalal nit ñi. Wax dëgg Yàlla, te du soppeeku. Mosoo fi ñëw mu gàntal nit ñi.
Dëgg la.
Fu ne la nit ñi jóge, da nga gis nit ñi dañu fiy ñëw di rang, waaye da leen taxaw ba kenn du des. Su paree soog a ñibbi ci këram. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku baax koo xam alaaj sëñ Mbacke Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal moom it. Waaw, di nuyu it wax dëgg Yàlla Laay Sarr ma ma bokkal kër, nga xam ne di nuyu Babacar moom it sama waa ji ak Serigne ñoo bokk kër moom.
Ki ma décroché démb kan la? Da nga am secrétaire?
Waaw, xam ko yow day sama soxna nga woo, mooy ajaarama moo ne ca kër ga. Bu toggee mu neex, bu yàkkee mu neex, bu guddee mu ni ngalam. Wax dëgg Yàlla, ajaarama mu ngi koy nuyu ca Sénégal. Waa Sénégal maa ngi leen nuyu, di nuyu sama waa kër nga xam ne Rama si mu nekk ku baax koo xam moom sama yaay ma ko takkaloon, ndeysaan, mu nekk jigéen ju baax, sama yaay ko yar. Di nuyu sama rakk Ndey Gay moo nga fa, Mamour Gay mu ngi koy nuyu, ak sama yaay Awa Jeng nga xam ni sama yaay gaañu na waaye moo fa nekk.
Sa yaay nu mu sant?
Dagga Jeng la tudd, moom Jeng la sant.
Yugo Faale ak Yaasin ko Jor Jeng sëtu may saburi déggen.
Maa la wax loolu.
Rakam yaa lii tax nga baax.
Waaw, rakam moo fa nekk, ndeysaan, rakam muy mère Awa nga xamante ni si moom Mooy sama yaay ci kër ga.
Jeng Sala.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waaye moom di nuyu sama benn tante Aminata Diop ak tata Ndeye Diouf, mère Diali moom it sama yaay la, mu ngi ci dëkk bi, mère Mayacine ak Diall moom sama yaay daan nan ànd, mu ngi ci dëkk bi, moom it maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc Waaw, ak seeni seen.
Sama xarit la. Waaw, seeni mais seeni dama bëgg nag nga wax ko tey ñëpp dégg ko.
nga xamante ni Waaw.
Seeni sa kilifa la. Seeni sa imam la.
Waaw.
Te seeni da nga ko war a respecté, te papa gi gis naa ni joxoo benn cër seeni.
Xam nga nee naa ko yow yaa am problème kilifa.
Kilifa.
Fu mu dem fi mu doon daa fay ba dem Finlande. Mayacine ak Diallo doon gie, Mayacine ak Diallo xewi na.
Te fi ñu doon yaa xew.
Te maa xew, maa téye réew.
Oui, mu te ñun ñëpp dañoo la ngaamu ci yow.
Ñëpp la ngaamu ci man. Léegi nag yooyu la mënta muñ. Fu mu dem naan leen Papa Gueye sama rakk la, te mu ngi dund sama barke nag. Wax ko xamul, xam leen loolu. Seeni seen mu ngi dund sama barke. Lu ngeen ko jox pour mu egg ci man du ma ko jox. Mu ngi téye samay affaire. Loolu laa bëgg xam ko. Waaye nag mu nekk ku baax koo xam ne sama grand frère la. Waaye moom fi mu toll foo dem, fu mu dem naan sama kilifa la. Waaye jëlal seeni seen kilif ci gàngu jëlal.
Pour tëj émission bi.
Waaw.
Ndax mës nga jokkoo ak président Diomaye wala nga jokkoo ak président Ousmane Sonko?
Ah, wax dëgg Yàlla day, Diomaye moom mosuñoo jokkoo, waaye xam naa ni maa ngi jokkoo ak ay kilifa ci réew. Xam naa damay bañ a tudd ndax am na kilifa yoo xam ne doo wax ak ñoom ba noppi.
Est-ce que pare nga pour ñibbi Sénégal?
Sénégal de fi mu toll boo fa egg mooy xanaa sama tànk du Laal suuf. Ñi ma jëlee avion lañ ma fee, yàlla nañ ma gis. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne duñ ma gis, ndax xam naa ne boo matul moom, bu ma fa teggee samay tànk, bu sama Yàlla, deuxième porte lañ may jaarale. Ndax jàpp xam nga réew moo xam ne wax sa xalaat rek, wax sa xalaat rek, fi mu nekk da ngay gis ñi gars yi naan ma yaay saaga président, te man saaga ma. Wax dëgg Yàlla, mosu ñu ma dégg ma saaga. Waaye nag Sénégal moo nekk réew moo xam xamuñu koy wax xalaat. Waaw, réew yu mag yi sax, Maison Blanche dañ fay taxaw, tubaab yi dañuy taxaw di wax ci Trump loo xam ne di ko yàq lu mel ni Di ko jox F bi.
di ko jox F bi.
Te dara du leen Sénégal nag ñun saagoonu, wax sa xalaat la ñuy def.
fekk. Te dara du génn.
Yaa ngi dégg? Waaye nag ñoom mënuñoo nangu loolu. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñun moom, incha Allahu rabbi, xam naa ne ñu ngi ñaan daal 2029 ñu fal Ousmane Sonko mu sell mu teg ko ci Incha Allah.
Incha Allah, bu ko defee ñëpp mën a ñibbi. Alors merci beaucoup, ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan émission bi. Nag comme ni ma koy waxee, képp koo xam ne bëgg nga participer, numéro téléphone bi changé wul, 347 la, 987 9035. Képp nag laa koo xam ne que ni bëgg nga, parce que man démb dama dalal Ousmane Tounkara, tey dama dalal Papa Gaye, mais xool naa camp bi far ci président Diomaye, mais gisuma États-Unis kenn koo xam ne yëkkati na loxo. Non, damay
Diomaye de comme ku koy représenté. Mooy yow Yaay yu
Ankay. Mais am na, non, dama leen a gisul, mais am na.
Ñan la moo ma jaaxal de. Xanaa bu ñu amoon nga gis leen. Ñun de yaa ngi ñuy gis, ndax ñun Sonko loonu àndal. Waaye Sonko de am na ay nitam, ndax nitam yaa ngi woo nga ma tey, démb woo nga kii.
Waaw, d'accord, léegi
Waaye ay moom nag ñi mu àndal mënoo leen a gis. Moom
Léegi dama bëgg képp koo xam ne da nga représenté
ku dul ñaari jabaram ak doomam yee de, ñi mu àndal ñëpp xaalis lañ ko toppee, te bu foom xaalis moo gis na bu xaalis ba jeexee foom tas.
Dama bëgg képp koo xam ne da nga représenté président Diomaye, parce que dama bëgg nga ñëw toog nga wax ñu exactement fan la Diomaye jëmee fi nga xam ne ni moom moo di Sénégal. Donc numéro téléphone baa ngi noonu, 347 la, 987 9035. Yow mi faral Diomaye, soxla naa la suba ci plateau bi nga ñëw. Lancé naa ko nag, j'espère que balaa may tëdd ci lal dinaa am koo xam ne que ni
Di nga ciy wét de, ndax ko xamul fu muy jëm moom mënu laa fu muy aw.
Aywa, kon wéy leen di abonné ci Kër Mati Cartel. Loolu dama lay bàyyi nga lancé ko, parce que nag Papa Gueye, gars yi yow lañ ñu déglu.
Ah, abonné leen ci Kër Mati Cartel. Mooy télé bu mag bi nga xam ne wax dëgg Yàlla di émission ndaanaan yi, di dalal ay ndaanaan. Wax dëgg Yàlla, Mati nga xamante ni si macha Allah rabbi ci éthique bi ak déontologie bi la muy wax, xam na ko te yàgg na ci télé. Wax dëgg Yàlla, nekkoon Walfadjri, jóge fa dem TFM, réew mépp bëgg ko di ko seetaan. Kon wax dëgg Yàlla, ku mu dalal dalaa war a dalal. Te nag wax dëgg Yàlla, ku mu dalal it sa chance la, ndax it li ma koy waxee rek, yow bëri ci mbaltal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem, da nga ci teg sa loxo rek ndax rafet. Waaye yow moom ku langaamu si sa bës, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñooy langaamu si sa bës, waaye yow langaamu ci bës kenn, ndax yàgg nga ci.
Mais man sa ginnaaw laa bootu.
Ñëpp xam nañ la fi mu Kon nag gars yi abonné leen ci Mati Cartel, wax dëgg Yàlla di ko seetaan, mooy télé bu mag bi nga xamante ni moom ñëpp moom la ñuy seetaan.
Man sa ginnaaw laa bootu fi ñu toll.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, na gars yi abonnement, abonné yi na fa fees.
Na fa fees.
Waaw, na fa fees, gars yi songu leen ko.
Kon baax na.
Maa leen wax loolu.
Alors merci beaucoup, jaajëfal naa Seydina mi nga xam ne moo nekkoon ci sunu ginnaaw, Khady, madame Ndiaye ak ñëpp ñi nga xam ne que ni Matar Ndiaye ak ñëpp ñi ci jàpp, Aliou Traoré mi nga xam ne que ni c'est l'homme l'ombre de Kër Mati Carter.
Matar moom
Et merci beaucoup à tout le monde, toute l'équipe. Su ma limee damay juum, mais jàpp képp koo xam ne que ne jàpp nga ci rek, maa ngi lay remercier encore une fois. Merci beaucoup et à très bientôt inchallah sur la chaîne des chaînes, Kër Mati Carter.
Jërëjëf.